Ndeysaan, ci noonu nag bi nga xamee ne Moodu waxtaan na ak jëmm jooju nga xam ne mooy Ibrahima, te mu faroon ko ci yoonu Italie bi fi nga xam ne fa la dëkk, mu far ko gis ne ab Sénégalais la, mu andi ko këram, waxtaan ci jabaram Hélène. Elena daal di d'accord ak moom ngir mu des ci kër gi, ñu dimbale ko ba keraa muy am liggéeyu boppam. Jamono yooyu nga xam ne itam Moodu gis na ne ñaari sëram yi ñoo ko tàmbalee woo, di ko ñaan xaalis ak di ko wax ay soxla yu bari, te Moodu yi tàmbaleegul di yónnee xaalis à 100%, donte moo ngi def li mu mën, waaye compte banque bi mu am mënu ci di yónnee lu bari chaque mois. Gis na ne daal rakkam yi ñoo ngi tàmbalee intéressé wu ci moom bu baax a baax, waaye Moodu moom moo ngi def li ko war. Weer bu dee mu yónnee rakkam yi, yónnee yaayam xaalis bi nga xam ne moom lañu war a dépensé ak soxla yi mënta ñàkk, ba ci magam boobu nga xam ne mooy Habib te nekk ca kër ga te xel mi desee neex, maanaam doful sax, waaye dafay jëfandikoo yoo xam ne daal dafa commencé di wëlbati xel mi ngir accident bu mu amoon lu yàgg-yàgg. Noonu Moodu woy di nekk ak jabaram Hélène. Jamono bi nga xamee ne jabaram Hélène moo ngi tollu diggante, Ibrahima moom itam ma nga woon ca kër ga, waaye itam léeg-léeg Moodu ànd ak moom doxantu, yóbbu ko ci yenn bërëb yi ngir mu wut liggéey. Tàyyiwul benn yoon, waxtu woo xamee ne liggéey na ba wàcc, dina gisante ak moom, waxtaan ak moom, yedd ko, conseiller ko, laaj ko nekkinam ci kër gi. Ki nga xam ne mooy Ibrahima ne ko maa ngi ci jàmm. Mu ne ko defal fii comme sa kër, bul jaaxle ci dara, lépp loo gis ne itam lu war la ci nga am liggéey rek, wax ma ko. Waaye ci diir bu gàtt Hélène def na ay jéego ba jàppale Ibrahima moom mu am liggéey. Moodu ak Ibrahima yépp am nañu liggéey. Kon Ibrahima, Moodu jàppale na ko, dimbale ko, doonte ne sax duñu ay mbokk ci cosaan, waaye ñoo bokk Sénégal ba te itam ñoo bokk nekk ay jullit, ñoo bokk dëkk Afrique, nekkaat bokkaat benn réew muy Sénégal, nekkaat itam ay jullit. Noonu Moodu jàppale ki nga xam ne moom mooy Ibrahima. Ñu wéyal seen nekkin nag, Ibrahima di liggéey comme Moodu ni muy liggéeyee, waaye Ibrahima, Moodu daf ko wax ne ko mën na nekk ci kër gi, mu jox ko néeg, du am benn jafe-jafe, comme la muy fayee logement du cher ci moom. Ibrahima sax waxoon na ko ne comme maa ngi liggéey, mën nga bàyyi rek ma jël logement, waaye Moodu nee na ko su fekkente ne comme da ngay tàmbali liggéey, bàyyil ba liggéey ba am fond bu dëgër, door a jël logement dëkk yow kenn. Lépp rek Moodu da ko def ngir jàppale ko te Yàlla rek tax. Ndeysaan, jamono yooyu nag Hélène moo ngi ci ëmbam bi, waaye bi mu demee 2 mois jàpp 3 mois, ñu defal ko écho ak analyse, xool biir bi ak yaram bi. Docteur yi dañoo gis lu doy waar ci ëmbam bi. Ndax dañoo gis ne ki nga xam ne moom mooy Hélène dafa am tawat gu ne ci yaram bi boo xam ne daf ko doon sooxaale te yéex na ko xool. Tawat googu nag moo waral ëmbam bi faaw mu am complication. Gis nañ ne daal risque bu rëy la ci moom, ba sàkku nañ ci moom sax su mënee ñu def ko noo xam ne daal ëmb bi dañ koy mën a éliminer, waaye Hélène xalaatul loolu. Ñu ne ko boo sàggantuwul, booy am doom mën nga ci loru, doom ju mën na loru wala yow nga loru. Waaye fexe na ba gisante ak docteur yu gën a xarañ docteur yi ko wax loolu, ngir ñu topp ko di ko suivre wér gu yaramam, ak itam ñu taxaw ci ay mbiram ba nga xam ne dinañ ko mën a jàppale ba mu am doom te du am benn jafe-jafe. Xabaar boobu ñu ko wax nag tiital na ko lool te itam triste na, waaye balaa jël benn décision dina ñëw waxtaan ak jëkkëram. Noonu mu ñëw waxtaan ak Moodu, ne ko man day li ma lay wax nii nekk na loo xam ne lu méttee métti la, te itamit tiis na ma lool. Moodu ne ko lan la, mbaa jàmm la? Mu ne ko man de dafa am tawat sàngam goo xam ne dafa nekkoon ci man, ma di ko sooxaale te yëguma, xaw ma ci dara. Biñ ma xoolee daal, def analyse sama deret, xool sama écho sama yaram bi, xool ko, lañu gis ne ëmb bi complication la ci man, wante nag njort nañ ne doom bu góor laa ëmb. Waaye nag nee nañu suñu dindiwul ëmb bi, su may am doom dinañ ma opéré te mën naa ci ñàkk sama bakkan. Moo dina ko ëpp naa def loolu kay, bu ci naree am Nañu daal di arrêté ëmb bi rek. Hélène daal di mer, daal di ne ko: "Laa Moodu, yow day bett nga ma." Moodu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Annulé ëmb? Yow xanaa xam moo dund doomu aadama amut lu ci gën a neex doom. Doom alalu Yàlla la, coxol la sax. Doom ak a neex. Fasuma yéene benn yoon di yàq ëmb bi. Ndax lan? Ndax dafa am complication. Su dëkk bi ñu dëkk nii, lu mel noonu yàgg na, bari na fi ñu muy dal, waaye dañ leen di topp pour suivre leen, ñu topp seen ay rendez-vous, di naan ay garab, ñu leen di taxawu ba Yàlla dimbali leen ñu am doom, ñu opéré leen te duñu am benn complication. Te man loolu laa gëm. Ñu xeex ba am ndam, waaye métti na rek nga daw. Loolu man xaaruma ko woon ci yow." Moodu ne ko: "Déedéet, boo gisee ma wax loolu mooy yow dama laa bëgg te nga jaral ma lu baree baree bari. Moo tax sa wér-gu yaram ak sa jàmm ak sa dund daf maa gënal lépp lu mën a doon. Moo tax bañ ñu waxee loolu rek, xooluma ne doom ji nga ëmb sama doom la de, waaye damaa xool ne yow sa wér ak sa jàmm moo ma gënal lépp, moo tax ma wax loolu." Hélène daal di ree ne ko: "Wax nga dëgg, xam naa ne loolu moo tax, waaye man itam as gor laa, te itam nag lu ma mën ba xale bi juddu dinaa ko def, incha Allah. Ndax lu ma mën a am ci àdduna, am doom moo ma ko gënal, waaye am ko ki nga xam ne mooy ki ma bëgg ci sama àdduna. Bu ñu doon sëy man ak yow ay at te amuñu doom, dana métti. Fii suñ réew yi ñu bari, couple yu bari dañuy nekk en parfait, dañuy nekk couple yoo xam ne dañuy dund ci mbégte ak bànneex seen njërug dund, waaye dañuy am lu ñu manqué, mooy doom, ba dañuy obligé adopté doom boo xam ne mooy nekk seen doom. Te nag bu ñu waxantee dëgg rek, doom boo jur sa biir bi amul lu ko dàq ci àdduna. Kon man bi ma gisee ne mën naa ëmb rek, damaa sant Yàlla, rawatina nag ma nar a am doom ak ki nga xam ne mooy ki ma bëgg ci sama àdduna. Kon t'inquiète, bul jaaxle ci loolu. Bëgg naa la dénk nag ay kàddu, te kàddu yii kàddu gor la, te dama bëgg nga téye ko. Xam naa dana dis ci yow. Mooy première chose, muy plan A bi, nañu fexe ba réussir ci ëmb bi. Nga jàppale ma ci noo ma ci mën a jàppale. Comme tuub naa nekk jullit te gëm naa religieux bi nga nekk, ngay ñaan, may ñaan, lépp lu war ñu ñaan ko sunu boroom ba Yàlla dogal ma mucc, nañu ko def. Benn bu Yàlla dogalee nag li docteur yi wax am, man nañ fexe ba xale bi mucc. Man su ma faatoo sax baax na." Moodu ne ko: "Ëpp naa def." Mu ne ko: "Non, bu ma arrêté, bàyyi ma rek ma àggali. Xale bi bu juddoo mucc ci jàmm, tey mel ni maa ngi dund, deewu ma, ndax ku am doom deewoo. Te man dama bokk ci nit yi gëm loolu. Yow li am solo mooy su Yàlla dogaloon loolu, na nga jël xale bi, cofeel gi nga war a am ci moom ak gi nga war a am ci man yépp nga boole ko, nga veille ci moom ba mu màgg, réussir li war ci moom yépp mu am ko. Loolu teg naa ko sa loxo, te bëgg naa itam mu des ci diine ji nga xam ne ci nga nekk, man ci laa nekk. Culture bi nga xam ne mooy culture baayam ak bu yaayam yépp mu adopté ko, maanaam mu xam réew mi di Italie, xam itam réew moomu di Sénégal. Même su jaree sax nga paasal ko mu dem Sénégal, découvrir ko, xam fa ab diir, ñëwaat sax na am. Dama lay teel a prévenir balaa dara di xew." Waxtaan woowu nag ñeewantal la indi ca xolub Moodu ak yaram bu daw, mu triste lool ci biir xolam ba ay rongañam di génn.
Narazi onye Chineke m bịa nye.
Jabar ji Hélène daal dina ko dëgëral nag: "Yow góor nga. Ñun sunu dëkk bi, ñun sunu aada, ñun dee nekkul problème ci ñun. Ñun li am solo mooy même booy dee sax nga dee ci ak noblesse, maanaam li nga xam ne mooy grandeur, li war am na am nga jaare fa dee. Ñun sunu bañ-bañ ak sunu bëgg-bëgg dafa wuute ak loolu, ndax yenn mbir yi su amee nga xam ne dee mënta ñàkk, soo dawee dee rek day mel ne da nga daw responsabilité. Doom moom ku ko am ci kaw suuf deewoo. Loolu nag moo tax man itam ma sàkku ci yow nga dimbalee ma loolu. Na nga fexe ba su ma muccee, alhamdulilah, su ma muccul nag, doom ji moom na mucc. Waaye lii yépp nag secret la entre man ak yow. Sama baay dong laa ci waxtaanal, te moom comprendre na ma, ndax lu am ci àdduna maa ko gënal. Ay bien moom yépp ci man la ko def, te man it pere naa ngi sama doom bii, même su fekkee dund naa sax, samay bien yépp ci turam lay nekk.
Nga xam ne sama papa mooy doon gestionnaire bi, mooy doon ki nga xam ne mooy garanti bien yi. Loolu soo ma ko nangulee. Modou ne ko loolu amul benn problème, sa doom sama doom la, sunu doom la. Beneen bi mooy maa ngi ñaan Yàlla nga mucc, moom mu mucc, yéen ñaar ñëpp ngeen mucc, te gëm naa ne loolu mooy am. Noonu nag ñuy woyal seen dund. Jamono yoo xamee ne Moodu moo ngi dund ak jaaxle, ndax li ko jabar ji wax daal pour mu denc ci xelam day jafe lool. Waaye gis na ne jabar ji moom bi mu ko waxee rek la ci pare, tourner la page, nekk ak Moodu à l'aise. Su tëddee guddi day nelaw comme d'habitude, du am benn jafe-jafe. Mais day gis ne des fois Moodu du nekk à l'aise ci kaw lal bi buñ tëddee ñoom ñaar. Ba daf koy laaj ne ko lan moo xew? Mu ne ko dara dara. Jabar ji ne ko déglu ma, moo wax la, xam naa ne lañ waxtaan ba tey dañu ci sa xel mi, mais Moodu yow tamit da ngay tàggat sa jëmm ji, nekkatoo xale léegi, kilifa nga, da ngay responsable. Am na mbir yoo xam ne su amee ñu waxtaanee ko balaa muy agsi mooy gën. Waaye léegi su tëboon tëb rek li am, ma nekk ci accouchement ñàkk sama bakkan wala dara. Waaye léegi ndax loolu du métti ci yow su fekkee teel nga ko xam? Te lii alerte la rek, mën naa bañ a am, ndax mën na maa def accouchement normal, du ma am benn jafe-jafe, même opéré bi ñu wax sax mën naa bañ a am, Yàlla moo xam. Modou ne ko dëgg la kay, dama tiit rek, dama jaaxle, ndax fii dëgg la yow sama soxna nga, mais da nga fay taxaw taxawaayu baay ci man, taxawaayu yaay ci man. Fii yow laa fi xam, yow laa fi am, te yaay sama soxna, yaa ma jàppale ba ma mën fee nekk. Kon su ma gisee dara lu métti luy ñëw ci yow, damay jaaxle, loolu rek la, mais du leneen. Jabar ji ne ko fàtte loolu, loolu nekkul lu métti, bànneex la, ndax doom bànneex la. Lépp solo mooy maa ngi toppatoo sama wér-gu-yaram ci kër docteur, di topp samay visite ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne moom mooy li war. Lépp lu war dinaa ko def. Yow daal féetewal di ñaan ak di ma soutenir, ndax boo triché nii daf may gën a yokk stress, te stress bi baaxut ci man. Lu ko jabar ji waxee loolu nag, Moodu xam ne nag moom góor la nag, am na loo xam ne warul comporté woo noonu. Mu daal di changer comportement, moom it di adopté situation bi, maanaam di dund ak situation boobu te du def benn jeexit ci nekkinam ak moom. Noonu ñu wéyal seen nekkin. Ki nga xam ne mooy papay Hélène daal di woo Hélène, waxtaan ak moom, ne ko ginnaaw situation bi nga xam ne am na, vraiment dama lay comprendre, ndax tubaab ñoom noonu lañ bindee, ñoom ñu encouragé la moo gën ñu lay yërëm ak di la tiital ak di la wan ne ñoom li la dal daa métti. Ñoom souvent dañ lay encouragé pour bëgg nga adopter situation boobu, parce que situation bu ñëw rek solution la ñuy wut, mais duñu wut ay yërëmtaloog ay jooytoog ay naqarlu, ñoo xamuñu loolu. Tax na papa ji daal di koy encouragé ne ko jàmbaar nga, ba yaa ngi toppatoo li nga xam ne mooy li lay mën a dimbali ci kër docteur ba jafe-jafe yi ba li ñuy ragal du am. Hélène ne ko lépp maa ngi koy def. Papa ji ne ko nag dama bëggoon waxtaan ak yow sa diggante ak Modou, ndax dafa am xalaat bu mu am. Dama seetlu ne yéen da ngeen def mariage traditionnel, maanaam dangaa sëy ak moom Sénégal, ngeen takk fa sëy ba. Bi ma la waxee ne la da ngeen def communauté bien, maanaam yow accepté woo, ndax loolu ñoom du seen aada, du seen cosaan. Tey tamit gis naa ne yow yaa nekk ci dëgg, yaa nekk ci raison, parce que même samay collègues bi ma waxtaan ak ñoom dañ ne ma ëpp naa def, comme ki muy sëyal pauvre la, amul dara, buñ signé communauté bien moom moo ci gagné, waaye sa doom du ci gagné dara. Loolu taxoon na ma accepté loolu, ba tax na signé woo leen communauté bien, nga xam ne li ngeen am yéen a koy bokk. Kon moom bu ko neexee mën na takkaat ba beneen jabar, mën na takkaat beneen jabar. Waaye nag situation bi fi mu toll nii dafa changé. Gëm naa ne nag moment yi ngeen mën a si ngeen war a dem signer communauté de bien, parce que gis naa ne moom jàppale nga ko lu bari ba moo ngi liggéey ba am na as tuut. Beneen bi itam, part bi nga ko woccal ci entreprise bi gis naa ko, gis naa papier yépp. Kon moom soo ko tegee loxo rek day am xaalis, te gis naa ne bi ngeen nekkee ba léegi amu leen benn problème, moom daf laa bëgg. Léegi nag yow sa situation bi compliqué na. Bu ngeen signé wul communauté bien ba nga ba Yàlla dogal, ñaanuma ko Yàlla, waaye tey ngay am doom dara leneen xew, su boobaa moom bu ko neexee mën naa takkaat beneen jabar, te beneen jabar ba muy takkaat doo xam nan la mbir yi demee. Su boobaa itam mën na nekk koo xam ne doo xam, rawatina bu ko takkee Afrique nag, foofu day compliqué. Léegi nag man li ma xalaat mooy est-ce que du ngeen jëm a def loolu, ngeen signé loolu noonu? Jabar ji daal di ne ko, doom ji daal di ne ko déedéet papa, loolu jaru ko. Hélène daal di wax papa ji ne ko non, loolu jaru ko, Jaru ko, Pape François, loolu jaru ko, ndax Moodu man xam naa ko bu baax. Même su fekkente ne takk na beneen jabar sama ginnaaw, tey Yàlla dogal na ci man leneen mu takk jabar, loolu mën na nekk bañ a nekk problème ci man. Li am solo te am solo te yow moom laa lay dénk mooy li nga xam ne moo ëpp sens ci ñun mooy sama turu papier yépp ak sama bien yépp ma def ko ci turu sama doom. Su boobaa duma perte, ndax même su takkee beneen jabar, yow mën nga récupérer sama doom nga téye ko. Tubaab ñoo rëy xel, lu ñu la jege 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 dañuy sóoraale seen bopp.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Papa ji ne ko: "Ah, loolu nga gis, mel na ni loolu moo gën sax de." Mu ne ko: "Si, loolu moo gën, ndax doom moom du musa woor yaayam. Su ko defee xale bi moom, bu fekkee Moodu yor na ko yor bu rafet, li ci war yépp am na. Su boobaa itam paar ci alalu xale bi, papaam mën na di ci am comme ni may jàppale papaam, lu mu liggéey muy wërsëgam. Waaye sama alal ak sama ndono moom, sama turu doom laa koy def. Su ko defee duma ko perte. Te xale bi itam, su fekkee Moodu takk na beneen soxna, bu boobaa man am nga sañ-sañu yow mii maamam nga récupérer xale bi téye ko. La ca aju ci ay papier yépp na nga ko def. Waaye su fekkee nag yooyu yëpp amul, su boobaa xale bi moom alalam alalu baayam la rek, loolu amul benn problème." Noonu nag ki nga xam ne mooy François Temi di papa Elena daal di am xel mu dal, daal di soulagé wu ca xew-xew boobu, xam ne doomam choix bi mu jël mooy choix bu gën te du perte alalam. Li nga xam ne kay mooy li métti mooy nga jógee fi ba noppi te alal ji nga perte ko. Jamono yooyu moom Modou moom ma ngay xëy dem di liggéey di wàcc. Ibrahima moom itam la même chose, mi nga xam ne seenub dëkkandoor la. Jànq bi moom mooy ne ci kër gi di nettoyer ak defar. Moodu moo ngi déggante ak ki nga xam ne mooy yaayam ak ki nga xam ne itam moom mooy ñaari sëram yooyu di Faatu ak Sali, waaye di déggante ak frère am boobu di magam boobu di Habib. Jamono yooyu itam ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Kumba, moom ak yaayam ñoo ngi defi pexe rek ngir mën a jot ci Moodu, taayewuñu benn yoon. Kumba nag, bi nga xamee ne sëriñ bi waxoon na ko ne ko Moodu balaa liggéey boobu di jàpp faw Elena jabar ji am doom. Bi mu ñëwee, moom mi nga xam ne mooy Kumba dafay ñëw di xaritoo ak Faatu ak Sali, di jaxasoog ñoom, di jaxasoog ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk Moodu yi, di def le tout pour ñoom ñu am cofeel ci moom, gëm ne rek ndeysaan dafa bëgg Moodu, accepté ko ngir muy am information Moodu. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Kumba daal di yëgee ne Elena jabaru Moodu dafa ëmb, ba ëmb bi sori na. Waaye Moodu nag nëbb na yaayam ak ay fameem secret bi nga xam ne moom la ko Elena wax, mooy tawat gi nga xam ne moo ne ci moom ak complication bi nga xam ne ëmb bi am na ko. Noonu nag ñu doxal benn fan, ñaari fan, bis yi di dem, ëmb bi di gën a sori, Elena pression bi di gën a yéeg, waaye mu gëm Yàlla rek, di ñaan waxtu wu nekk, di julli, di def lépp lu ab jullit war a def, ndax moom dafa convertiru nekk musulman, maanaam dafa tuub nekk jullit.
Noonu nag muy gisee ak papaam di waxtaan ak moom ci ginnaawam ak lu baree baree bare. Papa ji itam nekk koo xam ne it ku bëgg doom ji la, am ci moom yërmande ak cofeel loolu, ndax moom rek la am. Waaye dañul mukk di jàppale doom ji ci kër docteur ak di ko xelal ci ay xalaat yi nga xam ne moo koy mën a dimbale, rawatina ci ëmb bu compliqué boobu mu nekkoon. Bi ñu demee nag ba mu mat 2 jàpp 3 ci ay weer, nga xam ne léegi boo koy calcul presque dugg na ci 8 mois am jàpp 9 mois. Noonu nag benn jour lañu toog, mat mi daal di koy sonal. Ki nga xam ne moom mooy Elena daal di xool ay papier wam, xam ne heure bi mu war a matu jot na, ndax lépp docteur dañ ko doon wax. Mu daal di koy wax Moodu. Automatiquement ñu taal seen oto dem ci hôpital bi nga xam ne fa la war a matoo. Jamono yooyu nag Moodu waxtaan na ak Ibrahima ne ko toogal nga xaar ci kër gi. Ibrahima jaaxle na lool, ndax yéenewul dara lu bon dal Elena, ndax Elena moom kat Ibrahima yaay la ko jàppee, Moodu mi nga xam ne moroomam la sax bàyyi la ko jàppee, ndax taxaw guñ ko taxaw, jàppale guñ ko jàppale. Waaye nag moom Ibrahima ma nga lal si jaadaam, julli waxtu, daldi julli ñaari rakka naafila, tàllal loxoom di ñaan suñu borom ñaan gu yàgg, naan: sunu borom, maa ngi lay ñaan, soxna su baax sii di Elena ab jullit la, tuub na jóge ci diina jëm mu nekkoon dugg ci diine lislaam, tollu diggante, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ko muccal te mucc bi nekk li gën ci moom. Noonu nag muy ñaan di ñaan ànd ak tiitaange gu tartar, ndax as gor su la nit defalee lu baax danga koy yéene lu baax te di ko fexeel. Taxoon na Ibrahima amoon na kumpa bi nga xamee ne ñoom dem nañu mu àgg 2 jàpp 3 waxtu déggu leen, te itam xam na bu baax ne kii nga xam ne mooy Moodu dafay faral di woote lu bari. Ibrahima jël téléphone am jéem a woo Moodu ba xam nu fu yëfi toll, ba xam Elena mucc na wala, waaye toujours dafay sonné rek. Ibrahima nekk ci jaaxle nag gu taratar, ndax bëggul dara lu bon dal Elena, donte ne moom yëgul ne Elena ëmbam dafa am complication, waaye xol bi moo am lu muy yëg ndax yéene ju rafet ji mu am ci moroomam. Waaye bi mu toogee tuuti rek téléphone bi daal di sonné. Noonu bi téléphone bi sonné, kii nga xam ne mooy Ibrahima daal di tiit, daal di xam ne moo dina ko jox xabaar, xabaar bi Yàlla nekk lu neex. Mu daal di décroché: allo. Mu dégg cell moom yàgg, Moodu ne: waaw Ibrahima. Mu ne ko: waaw Moodu, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne cell. Mu ne ko: ah Moodu, yow sa baat bi suufee na de, lu xew? Mu ne ko: ah Ibrahima day mbir am na de. Mu ne ko: ah lu xew? Mu ne ko: Hélène day dafa mujj wuyu ji boroomam. Rek Ibrahima ne: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, loolu mën a nekkee? Mu ne ko dafa amoon complication ci ëmb bi, ñu opéré ko, mais finalement réussirul. Mu ne ko doom bi nag? Mu ne ko doom ji moom mucc na, waaye Hélène moom moo décédé. Léegi nag damaa bëgg nga ñëw ci hôpital bi léegi fekk ma fi, bu ko defee ñu wut solution, ma jëm a woo baayam. Noonu nag ki nga xam ne mooy Ibrahima ay rongañam tàmbalee génn, ndeysaan, muy jooy ci Yàlla, ndeysaan. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lay ñemale épisode 9 bi, ñu jox leen dig daje épisode 10 bi lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.